As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وأسنى قدمه وأمته أجمعين. علم فؤادي من لدنك علما ونورا قلبي وزدني فهما. لقن لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, nu ngi leen di nuyu, nuyu ba gën a sell te di leen ziyaar. Nuyu yooyu ak ziyaar yooyu, nu ngi ciy jiital al xalifa al aam li taifa al muridiya, al Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sunu boroom sàmmkat bi mu dolli koo sàmm, dolli welal ay cëram, dolli koo kàttanal ba yéene yu sell yi nga xam ne amee na ko mu matal lépp ci tawfeex sunu borom, ba mu amaal yeneen naal ànd ko ak mbokki taalibe yëpp. Noonu la ñuy wàcc nuyoo ak ziar xalifa soxna Faatija, Sëriñ Taala Mbàkke moom Sëriñ Mamoor Pakala, di nuyu ñi ne ci gannaawam ay rakkam, di ci jiital Sëriñ Alxaaji Mbàkke moom Sëriñ Basiru Moor, di ziara bu baax a baax Sëriñ Ahmadu Mbàkke moom Sëriñ Baara Bokkuloo ji, waaye noonu la ñuy ziare Sëriñ Habibu moom Sëriñ Moodu Seex, di ziare mbokk yëpp, rawatina télévision bi As-Samadiyya TV, di ci jiital Sëriñ Abdou Samad Sohaybu, di ko ziar bu baax a baax ci bis bi di sunu bis nu bokk nun ñëpp, di ko dollee ndokkeel, di ko dollee ndokkeel bu baax ci taxawaayam yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy baaxoo di def saa su ne. Loolu lépp mu jëmale ko ci jëriñ mbindeef yi, waaye ak liggéey Sëriñ Tuuba. Noo ngi ñaan sunu borom barkeel liggéey yooyu te dolli ko kàttan ak tawfeex. Di leen ziyaare yi ñii nga xam ne yéen yàlla ci bis bi di def liggéey yu am solo yi, di ñaan sunu borom barkeel leen. Xëy na bis bi ab bis la boo xam ne dañ ciy fàttaliku kenn ci jàmbaari lislaam, waaye kenn ci jàmbaari yoonu murid, di soxna Faati Ja Mbàkke. Soxna Faati Ja Mbàkke, ku nekk xam na turam, waaye rek ñi ko xam ñëpp ci ak baax ak murid bu dëggu ci lañ ko xamee. Soxna Faati Ja mi ñuy fàttaliku nag di ko ñaanal, xëy na ñu mel noonu seen taxawaay yu am solo du mën a ñàkk ngay def lu mel nii, di leen ci ñaanal, di leen ci fàttaliku, ndax murid yi mën a jariñu ci ñoom. Soxna Faati Ja nag mooy taawub Serigne Touba. Kon doy na sëkk boo doon xam ne soxna Faati Ja nga ne mooy taawub Serigne Touba, loolu doy na ci sëkk, doy na sëkk ñu ne ci soxna Faati Ja taawub Serigne Touba la, waaye léppam Serigne Touba ko defal. Serigne Touba ko jàngalal boppam, Serigne Touba ko yaral boppam, Serigne Touba ko tarbiyal boppam. Loolu rek doy na tawféex jooju soxna Faati Ja amee na ko. Mu feeñ ci ay wayjur yu sell, ndax wayjuram soxna Ja Ture tudd soxna Xadija Ture, boo toppee càllalem day dem ba ci Maam Balaay si jëm ci Maam Maaram. Serigne Touba yi kenn sik sàkko ne boo toppee càllalem day dem ba ci Maam Maaram. Kon loolu askan wu sell loolu ko Yàlla booleel. Soxna Faati Ja, niñ ko waxee, sëñ bee ko defal lépp, sëñ bee ko jaarale boppam fa mu daan jaarale mag ña, ndax dañ naan mag ñu njëkk ña ñëkk a fekk sëriñ bi daa am fu leen sëriñ bi jaarale, muy ci tarbiya goo xam ne tarbiya gu metti la, tarbiya goo xam ne daa laaj jaamu Yàlla gu baree bari ak liggéey yu tegaloo yu metti. Soxna Faati Ja daa jaar. Loolu mën nga ko firndeel li mu nettali boppam, mu wax ni na leen sëñ daan tarbiya bokk na ci muy li ñuy tuddee 24 heures, 24 waxtu yu ne nga bu baraay lay tibb jox leen ak kubéeru satal ndox, nga xam ne bu ñu ko jëfandikoo day dellu, bis bi dana dellusiwaat. Kon loolu tarbiya gu metti la te daawuñ ci yem, waaye boole ko di naafila, di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu taratar. Soxna Faati Ja ci ñooñ la bokk, ci yoon woowu la aw. Kon yaakaar naa neex naa xam ne yoon wu am solo woowu mu jaar nag moo ko dimbali ba sëriñ bi am na seere su am solo su mu seere woon ci moom. Am naar gànnaar ñëw ci Sëriñ Tuubaa ne ko: gis naa sa doom ju ñuy wax Faatimatu, Mu ne innaha muridatun sadiqa, mu ne kooku day am murid sadiq la. Kon loolu doy na sëkk ci wane ki Soxna Faty Dia doon, ndax Serigne Touba ku ne xam ne moo teg yoonu murid, moo xam lan mooy ak murid, waaye nag am murid bu jaar ci yoon wa Serigne Touba moo ko xam. Kooku nag ki xam loolu seeral ko ko, loolu rek doy na sëkk ci xam ne kooku ku jaar fu mu war a jaar la. Waaye it mën nga cee joxe misaal ci ne sëñ bi daan na ko yox njabootu boppam, demee da ko waajaloon ngir njaboot gi ñëwaat gannaaw, ndax sëñ bi jamono ji muy defar soxna si, buñ mënee wax amul jotam jamono yi am nag jot, waaye ci ginnaaw bi xaw naa tab ja ba maanaam am jotug mën a yar ak tarbiya. Demee ne daa programme woon Soxna Faty mu bokk ci ñi nga xam ne dañu doon daara di jàngale di yare, ndax njabootam gépp da leen a booleeg Soxna Faty, njaboot bu jigéen ñi. Buñ ci tuddee ku mel ne Soxna Maymunatu Kubra, Soxna Maymunatu Kubra ku ko xam-xam ko ci mbaax, waaye ci amuk taalibe ci keppaaru soxna si la yaroo, ndax dem jaaree fa mu war a jaar ci jàng alxuraan, jàng xam-xam ba indi kaaminam woon ko sëriñ bi, dana ko ah lii de baax na, waaye des na, demal ci Soxna Faty Dia mu jàng la ak taalibe. Kon loolu doy na sëkk ne ab murid saadix la, koo xam ne sëriñ bi dalaa doyloo woon di la jox ak njabootam nga leen di yar di leen tarbiya. Kon loolu yaakaar naa mas na koo doole ci Soxna Faty Dia. Soxna Faty Dia nag noonu mu mel tax na moo am ab cër bu rëy rëy ci Serigne Touba, waaye nag am cër bu rëy ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Touba. Ndax doy na sëkk ku fonkoon jaamu Yàlla ba Sëriñ Musaa Ka di wax ne mësula faat waxtu fa Touba njaareem, moo yor jikkoy baay ba azal moo jëre yem, kum gis teral la, loo ko laaj mu jox la, góor ak jigéen day faj lu seeni soxla. Taxawaay yooyu nag foofu mu jaar moo tax dafa def ni Sëriñ Fallu defoon, mooy jaay ak njureelam jëndee ko taalib. Sëriñ Fallu daa waxoon ne bi'tu bunuwwatiya bil irada a'za lakum, bi'tu bunuwwatiya bil irada, maanaam nu mu ko tuddee woon ne wane ne sama njureel jaay naa ko jëndee ko taalibe. Soxna Faty Dia nag ak dundam noonu la def, maanaam léppam da koo jox Serigne Touba, xam ne yemul te Serigne Touba dara, bëgg Serigne Touba lool, bëgg googu na moo waral daa jël jàll ba ci njabootu sëriñ bi, ñoom ñëpp sëriñ bi lañ daan xoolee di wax ne yéen man maay seeni taaliba baay. Na noonu la daan doxal ci ñoom, te loolu yemul ci wax gi waaye da koo jëfe, ndax képp ku ko daan seet si rek faaw day barkele ci yow. Ndax Sëriñ Modou Moustapha nga xam ne moo njëkk a wuutu sëriñ bi mas na koo seet si, ba mu delloo fa oto Sëriñ Modou Moustapha ba jaaroon la doon tibb di ko barkeloo, ne fii oto doomu Sëriñ Tuubaa bi doon jaar. Kon loolu yaakaar naa pas-pas boobu kawe na lool. Loolu nag lu mel noonu def na ko ci Sëriñ Fallu, def na ko ci Sëriñ Basiru, ndax Sëriñ Basiru du ko seet si woon fa mu toogoon Sëriñ Jaara ga te ko ba mu jigee da ko xooj xooj ko di ci naan di ci barkeel ne fii doomu Sëriñ Tuubaa bi toogoon te moom doomu Sëriñ Tuubaa la. Kon daa am pas-pas bi muy xool, te loolu la sëriñ bi doon jàngale, muy ñi nga mel ci sab sëriñ noonu nga war a mel ci lépp lu bokk ci sëriñ bi, lépp lu bokk ci sëriñ bi ci njaboot ay jaam, lépp noonu nga war a mel ci ñoom. Soxna Faty Dia nag day mel ne bu doon jàngaleem sëriñ boobu théorie la, Soxna Faty Dia mooy pratique bi, da koo wane, da koo jëmmal ci anam yu bare bari. Loolu daa dem ba ci taalibe noonu laa doxale ak ñoom, ndax nettal nañ ne sëñ Ndaam Abdourahman Lo ku nekk xam na ko ci jàngalekat, dafa am mbubb mu bëggoon a yeeslu, yónni ko ndaw ne ko joxal ma ko Soxna Faty. Am na Soxna Faty, am nañu wax ne Soxna Faty Jaxate rek jublu way jur Sëñ Saaliw, kooko jaawale ñëw jox ko Soxna Faty Dia. Soxna Faty Dia jël ko yeesal ko ba noppi di naan ca kóotin ma, daa ne lii ñàkk kuy liggéey Sëñ Tuubaa la. Kon pas-pas boobu yaakaar naa kawe na, kawe na lool ci Soxna Faty Dia. Kon loolu yaakaar naa mënees na ko seere ci Soxna Faty Dia noonu mu mel ci sëriñ bi. Waaye loolu tax sëriñ bi bëggoon ko, soppoon ko lool, ba waxoon na ko ne képp ku lay yërëm man maa ci jiitu, képp kuy am ñeewant ci yow man maa ci jiitu. Loolu nag day niiru li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon doomam ja Fatima, daan ne ko Fatimatu bidaatu minni fa man agdabaha faqad agdabani. Fatima man ci man la bokk, day mel ne ab dog la bu bokk ci man, moo tax lu ko métti damay métti. Kon loolu day niiru maanaam doon gi sëriñ bi doon Yonent bi, cofeel gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon ci doomam Fatima, loolu day feddaliwaat cofeel gi Sëriñ Tuubaa am ci Soxna Faty Dia. Ba am na lu ko Soxna Faty joxoon li ñu tuddee mbubbum liminaas, mbubbum liminaas joxoon ko Sëriñ Tuubaa. Ba mu dellu si waatee daa fekk sëñ bi ndog ko dogu góor ba jëfandikoo. Kon day wane cofeel ko am ci moom, am na sëñ bi moom du laal dara lu sellu, waaye nag boo doxalee ak Soxna Faty Dia noonu day wane ak cofeelam. Soxna Faty Dia kenn du ko tudd tudd liggéey, waaye ak ñaqam alalam ñi def ci jumaa ji. Ndax bi liggéey jumaa ji tàmbalee, li ñuy wax li gën a seer ci lu doomu aadama di am, rawatina la jigéen, muy takkaay. Ndax bokk na ci li nga xam ne bu ko jigéen amee fa gën a sori ca moom la ko fa la koy denc, ndax xëy na for gi mu for ci moom, te loolu la ko Yàlla mooñaale. Ndax Alxuraan ne zuyyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaai wal banina wal qanaatiiril muqantara min azahab wal fidda. Soxna si nag loolu la muy seer seer, Ba liggéey Serigne Touba taxawee, lépp da koo jaay, def ko ci jumaa ji, ànd kook Serigne Fallu. Am na ku ñuy wax doomi sëñ Maam Cheikh Mbay, Maam Cheikh Mbay muy waajur Sëñ Sam Mbay, ku ñu tuddee Soxna Roqaya Mbay, wax na, seere na ne gis na ab caqu wurus boo xam Soxna Faati Ja ko moomoon, mu jaay ko, def ko ci liggéeyu jumaa ji. Kon loolu pas-pas boobu, soxna si nag amoon yërmande lool, amoon yërmande ci mbindeef yi, ba ci li ñuy tuddee ay xayawaanaat, ay melantaan yëpp da leen daan yërëm. Ba ci sama waajur wi di sëñ Alxaaji Mbàkke, am na lu mu fekkee ci soxna si. Sama waajur wi di doom sëñ Bas Mor, sëñ Alxaaji, am na lu mu fekkee ci soxna si, mu wax ni dafa am bis am ku bëggoon a sàkkal pexe ginaar gu mu bëggoon tëral di ko rey, par ginaar gu jug daw. Ba mu dawee daa dugg ci néeg soxna si, maanaam daa làqatu ci moom. Waaw, xam nga kon day mel daa am yaakaar yi ne mën na koo xettali. Làqatu googu mu làqatu ci moom tax na noonu lañ ko mujj bàyyi, kenn mujj ko rene, noonu la mujjee dund ba màgget, jógeel fi boppam. Kon loolu tawfeex la. Kon xëy na mën nañoo daaneel suñu kàddu xëy na ci bis bi. Bis bi moom, ni ñu ko waxee léegi rek, lenn ko tax a jóg muy fàttaliku ak ñaanal soxna si, ak ñaanal ko, waaye ak njabootam googu nga xam ne ñoom lañ njaboote woon, dañuy wax sëñ Basiru Mor, sëñ Mamour Pakara, sëñ Baara Bokkulooji, sëñ Modou Cheikh. Bis bi nag dañ koo baaxoona, daan nañ ko def ci 27, ndax soxna si 27 ci weeru saxbaan yi ci la fi jóge woon. Waaye ku ne xam ne sëñ Saliou bis yooyu da ko daan soppi, da ko daan soppi ñaar, moo tax ñu indi ko léegi ci 25 yi mu tombeel ci baraxlu, di ko ci fàttaliku, di ko ci ñaanal, waaye di ci ñaanalaale njabootu soxna Xadija Touré, ndax soxna ci am na ñu bokkal te ñu bokkal Serigne Touba te bokkal ñoom soxna Xadija Touré moom rek la. Waaye nag am na ñu bokkal soxna Xadija Touré, te mooy sëñ Abdou Dia borom Duyoli ak sëñ Ibrahima Dia ak ku ñu wax soxna Xadija ak soxna Boussa Dia mi nga xam ne moo jur njaboot gi nga xam ne ñoom lañ njaboote woon. Kon loolu bis bi ñoo ngi ñaan suñu borom lépp liñ ci yaakaar te niñ ko baaxoo defee, bu jéggi see dinañ ko waajalee ay kaamil ak i xasaay, def ci lim yu takko takk, waajalee ko bis bi, te loolu moo ci jiitu, waaye nag ak berndeel gan yi. Kon noonu rek dañ ko baaxoo def, te noonu lañ ko defee ci kilifteefu Sëñ Taala ak rakkam yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam, ñoom ak moom ak ñoom ñu bokk liggéey bi. Kon noo ngi ciy ziare ñëpp, di ci ziare bu baax a baax sëñ Abdou Samad, noo ko ci ziare bu baax a baax te di ko ndokkeel, di ñaan suñu borom gën a barkeel liggéeyam, di leen ziare waat yéen ñi bu baax a baax ci bis bi, di ñaan suñu borom nangul lu lépp rek te fëlal nu lu daje cee ngërëmal sëriñ bi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ok, jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi, jërëjëf sëriñ Bassirou Mbacke moom sëriñ Alaaji moom sëriñ Bassirou Mor ci kàddu yu am solo yi nga xam ni yëkkati na ko ci turu sëriñ bi, waaye kàddu yu am solo yoo xam ne jàngale na ko ci soxna si nga xam ne moom la ñuy fàttaliku, muy soxna Fat Ja Mbacke, di daara ji nga xam ne moo daan jàngale ak taalibe, waaye doonan kenn ci njabootu sëriñ Touba gi, waaye doon ki nga xam ne mooy taawub Cheikhul Khadim. Kon ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di xamal bokki téléspectateurs yi lii mooy li nga xam ne moom lañ jëlee ci kër Serigne Alaaji Mbacke moom Serigne Bassirou Mor, di ñaan suñu borom mu defal nu tawfeex. Kon mbokk yi, noonu la ñuy ànd ak yéen rek incha allahu taala ci màggalu soxna Fat Ja, dala du leen ci raw comme ni nga xam ne leen ko waxee woon ci sunu ubbi. Jërë ngeen jëf.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.